Asalaamaaleykum waa mbokk internet yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ñu safoo du ñu seetaan ci suñu émission bi nga xamante ne mooy aar bi. Yéen ñi nga xam ne yéen ñi safoo du ñu seetaan ci suñu chaîne YouTube muy Seck Production. Tey nag ñu ànd ceeg kan Sista Nabou Za, xale këjam mbétti à la pipi nana bi nga xamante ni day nekk fii di dalal képp ki nga xamante ni ndaanaan la. Émission aar bi nag, ku ko dégg jàpp leen ne émission ndaanaan la. Tey nag ñu am benn mère bi nga xamante ni ñëpp xam nañ ko ci aar, muy dund aar, muy kan? Mama Kamza, dëkk fii ci bay dëkk. Mama Kamza, ñu ngi lay nuyu.
Di leen nuyu bu baax, di leen sant, di leen sargal si bis bi ngeen ñëw fii ne tey.
Waaw Mama Kamza, tey nag émission aar bi moo fi ñëwoon. Ñun ñu xam ni yow da ngay dund aar, artiste nga, dem nga fu nekk. Tey nag ñun ñu ñëwaat, ñun di la laaj ci yow aar bi nan nga koy dundee. Mama Kamza, ban année nga dugg ci aar bi?
Waaw, man soo ma laajee si aar bi damay kontaan, ndax man damaa bëgg aar bi. Aar bi maa ngi si dugg 2004 ba léegi maa ngi si aar bi. Xëñ na nag sama bëgg-bëgg la, man damaa bëgg aar bi ba damay def ku ma gis sax nga bëgg aar bi, man dama lay def doom. Moo tax ma dugg si 2004 ba léegi maa ngi si théâtre bi.
Tamit di la laaj aar bi, yow ba nga ci duggee, ndax amoo ci benn jafe-jafe boo xamante ni tey yaa ngi toog di réccu?
Waa, aar bi ma si duggee ba tey, maanaam am naa si ay jafe-jafe yu metti, ndax sama premier tournage metti woon na lool. Ñu dem fanaan si kër, jour boobu gerte caaf la ñu reere, ba ñu xëyee gerte caaf la ñu ndékkee, ba añ jotee gerte caaf la ñu añee. Mu metti si ñun lool nag, amuñu dara, ñu nekk ay xale yu ndaw war a jóg, amuñu ku ñu jàppale. Ñun ñooy cotiser, maanaam ku ne def 10 000 10 000, ñu ñëw bokk ko pour bëgg a génnee cassette. Si la ñu génnee woon maanaam théâtre bu ñuy wax Silmaxa, muy jirim. Man ak ñoom Issa ñoo ko joué woon. Ma silmaxaal si sama doomu wujju, rey ci sama wujju, silmaxaal si sama doomu wujju. Si loolu la daf ma neex na si arwa laa doon gis muy def yooyu, te xam naa ne dundul loolu. Waaw, ndax man tey ku ma xam ko ne xam ne damaa bëgg xale.
Mama Kamza, ñu delluwaat tamit di la laaj, Mama Kamza, yow aar bi lan moo tax nga dugg ci? Ndax dangaa tëb tëb rek dugg ci aar bi, wala daa am benn passion boo doon topp moo tax nga dugg ci aar bi?
Waaw, man nag damaa nekk koo xam ne ba may dugg ci aar bi, Arwa Ba moo tax ma dugg si. Man Arwa Ba moom laay toppandoo, mooy sama idole. Dama koo bëgg sama biir xol, ndax la muy def dara ñoru ko si. Musuma koo gis nag, musuma koo gis ñu jàkkaarloo maama musta am, waaye man maa ko jël rek. Lu may joué lu ne yu fu ma Arwa Ba li muy joué moom laay joué. Boobu ba léegi nag bàyyiwuma ko, ndax moom théâtre bu mu joué woon rek, su ma ko gisee rek dinaa jëm ni cassette boobu cassette moo xew, pour seetaan ko, pour mën a xam lan la joué si théâtre boobu. Su ma paree, su ma demee, dama koy toppandoo si loolu.
Ci aar bi, ndax sa yaay ak sa papa joxoon nañ la ndigal boo xamante ne war nga cee mën a dugg ba foo toog di nga mën a sa xel dina mën a dal que ne yow sa papa ak sa yaay doo am ak ñoom benn jafe-jafe ci aar bi nga dugg?
Man sam papa ngi gaañu ndeysaan 92 ba sam papa génn àdduna, ma nekk ak sama yaay. Su ma demee di su may joué ji, barki Cheikhou Tidiane, sama yaay mooy yëkkati 500 may ma, ma am li ma passé pour dem. Soo waxee mu ne waa kam sax théâtre bii nga topp rek. Ma ne ko yaay, man dama bëgg aar bi, bàyyi ma rek, ñaanal ma. Ma nekk si groupe Tonnerre, ba jóge si groupe Tonnerre dem groupe Bakary Faye, nekk fa. Waaye maanaam métit ak xol bu tàng, bëgg naa aar bi, waaye aw ma maanaam fu ma ko dundee ak fu ma ko yaate, ndax man fu ma dem rek dañ may wor, wor yi daal ñoo bëri. Bakary si affaire problème mu xaalis lañ jote woon, maanaam daal bu ñu liggéeyee kenn du gis dërëm. Ma jóge foofu ñëwaat, maanaam si weer bii ñu génn nii duggaat naa si beneen troupe, waaye troupe boobu maanaam dañuy seet ñu leen neex ñu dugal ci biir, seet ñoom lu leen doy ñu dugal ci biir. Te man defe naa ne ku yàgg si aar bi biir Mbuur bu noo ma see yàgg. Man maa ngi ci dugg 2004 ba léegi. Jibi Ngom moom ma njëkk a yéegal kaw seen, Jibi Ngom meen moom ma njëkk a yéegal kaw seen. Jour boobu Bakary benn élève am moo doon def anniversaire, mu ne ma tey kam sa damaa bëgg nga ñëw joué. Ma ne ko musuma yéeg kaw seen, tey nga bëgg maa joué la. Mu ne ma kaay. Ba ma joué ba pare daf ma lëng, ma ñëw. Sama yaay nag bëgg jour ba ma njëkkee tourné cassette ba jaay ko, Awma si bu dul ñu ne 100 lañ ci am, 100 dërëm. Barki salaati fatiha, bu fekkee damay fen, dama laaj ko sama yaay. Sama yaay laa ñëw fekk mu toog, ma ne ko yaay, mu ne ma ne ko 100 bi lañ ñu fay, dama bëgg nga ñaanal ma si aar ba fu mu toll nii tey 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 aar bi tey su ma tëddee di nelaw sax aar bi lay gént. Man damaa bëgg aar bi te jotewu ma seeg sama yaay, jotewu ma seeg sama borom kër.
Yaay, jàppale nañ la ba nga yegg si fi nga yegg si, te instant bi yaa ngi ci biir néegu sëy, te xam nga jigéen tamit am borom kër ba pare bàyyi borom këram fee di dem nekk ci leneen, mën nañ laa dëkkal foo dëkkul. Yow sa diggante ak sa borom kër ak aar bi, yow nan nga ci dundee?
Waaw, sama borom kër boo wax dëgg sa Yàlla, ci jàmm ak salaam lañ ko dundee. Wax dëgg sa Yàlla, jotewuñ ci lenn. Moom daal boo waxee mu ne man su ma sañoon dangay seet fa aar ya nekk, waaye aar yi ne fii nekkuñu ay aar, ndax yow foo dugg ba ci biir rek dañ lay wor. Bu ma sañoon nga seet aar boo xam ne di nga si mun, dina la si mën a gis, mën la see xam, nga mën see fës. Bu ma sañoon si aar boobu ngay dugg ba tey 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 moom waxuma si lenn lu ñaaw, jotewuma si ak moom lenn, ndax fu ma mënta dem bu heure defar jotee damay ñëw defaral ko, toppatoo ko. Jotewuma si ak moom lenn, wax dëgg si Yàlla. Sama njaboot tamit jotewuma si ak ñoom lenn. Sama yaay fu ma mënta dem dama koy woo téléphone: yaay, tey war naa dem bërëb sàngam, mu ne ma demal ak jàmm te ñëw ak jàmm. Waaw, loolu moom xam naa ko si. Sama rakk bu góor laa am tamit muy Yoro. Su ma waree jënd ay yére moom laay dem taxawu ko, ne ko Yoro, mu naa ma ne ko tey damaa war a tourner te war naa sol nangam ak nangam, mu yëkkati xaalis jox ma. Moom tam dama koy sant di ko gërëm, ndax bu ko neexoon ne gisuma loo am si aar bi, gisuma loo tekki si aar bi, dégg nga, waaye xëñ na dafa jotagul, bés bu jotee rek dina yomb.
Kamsa daanaan bii léegi te yow sa biir wax nga ni 2004 nga dugg ci aar bi. Depuis ba nga duggee ci aar bi depuis 2004 ba tey, ñaata kaset nga ci tourné ak groupe bi nga bokkoon, troupe bi mooy ban troupe?
Waaw, li ma la waxoon sànq rek laa lay waxaat. Nee naa la 2004 bi ma si duggee ba tey bëri na, ndax si Jibi Ngom laa njëkk a nekk, jóge si Jibi Ngom nekk si Tonnerre. Si Tonnerre nag laa njëkk a génnee cassette, tourné waat tamit. Am na gars yoo xam ne ay troupe lañu, bu ñu soxlaa maire dañuy ñëw jël si ma, ma dem tourné leen rôle maire, ma ñibbisi. Bëri na tamit, waaye xam nga munoo ne cassette boo tourné dañ ko génnee ndax doole yemu fa. Dañuy ñëw seen bëgg-bëgg lañ lay indil, waaye yow da ngay dem tourné, waaye soo paree ñoom duñ la wax ñuul na, duñ la wax weex na. Yenn saa yi may toog ba yàgg, nit ku nekk Touba wala Tivaouane wala fenn woo ma ne ma Kamsa, gis naa sa cassette. Ma ne ko foo ko gisee? Mu ne ma bërëb sàngam, te duma gis dërëm. Loolu ma tax a découragé wu, waaye ba tey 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 sama découragé yëpp maanaam du troupe bu fii. Dama bëgg troupe boo xam ne dañ ma jàppale. Dama bëgg aar bi, aar bi laa bëgg ñëpp xam ma, ma gën a siiw. Moo tax man aar bi lay dundee. Su ma tëddee aar bi lay nooyee, moom laay jógee, moom laay yeewoo, moom laay defee lépp. Man ku bëgg aar bi la. Su ma dama bëgg daal ñu ma jàppale, ñëw boole ma seen troupe, nekk troupe bu mag, ma ñëw jàppale leen. Man daal loolu laay ñaan.